Def nañ ci 766 milliards. 766 milliards ak yeneen yi milliards yi ruus ndeyjoor ak càmmooñ ak ndimbal yeeg yeneen ak yeneen. Loola lépp soriwul 800 milliards. 800 milliards. Yoo xam ne yii day jaar fa nga xam ne fa la xaalisu Covid ba jaaroon rek. Coronavirus, 1000 milliards ngeen waxoon. 1000 milliards coronavirus yi kenn taxawagul ba fii ñu toog ni def nañ ci lii, def nañ ci lii. Xanaa ay saaboo ki gel ak ay saaku ceeb ak ki kilo ceeb, waxagu leen ci dara, leeralagu leen ko, ndax nag ci loxo goroom la ko tegoon de, kooku du ko ñuy laaj. Kon su ngeen ne 766 milliards yi assainissement bii lañ ci def, milliard du xaalisu gune de, milliard du xaalisu gune, mooy junni million. Te xam nañu valeur milliard ñun ci Sénégal, xam nañ ko, bokkul ak milliard wu yenn réew yi nga xam ne boo ko fa amee mooy 10,000 fii. Wanuñu leen ñu assainissement, wanuñu leen ñu lenn lenn lu ñu mën a sukkandiku loo xam ne dañu naan lii de ci 800 milliards yooyu la bokk. Mbokk yi, ma jox leen benn misaal bu simple. 1000 pompes, 1000 pompe yu am doole nag laa wax, yu ama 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 am doole, nga xam ne dañuy génne débit à l'heure boo xam ne bii foo ko taalee lu fa nekk ci ndox mu randal ko. Boo ko doon jënd, pompe bi gën a am doole ci pompe yi tey 500 000, ma jox leen 1 million, d'accord, 1 million. 1000 pompes yi 1 milliard la. Kon 1000 pompes yi 1 milliard la ci suñu xaalis, te 800 milliards la ñu wax de. Pompe bu ne boo ko joxoon 1000 litres de gasoil, 1000 litres de gasoil, pompe bu ne nga jox ko 1000 litres de gasoil, gasoil bi di jar 680 francs le litre, 680 millions la ñuy dépenser, lu yées 1 milliard ci carburant. Waaye taxul mu nekk solution. Kon xaalis waxaguñ ko, dugalagu leen fenn xaalis ci diggante pompe ak essence. Waaye su ngeen pompe manqué, fu ngeen koy sotti? Kuy xam fu ñuy sotti ndox ci Ndakaaru na ma ko wax. Manqal sotti mu dellu siwaat. Kon manque ndox du solution. Nañ bàyyi waxu manque ndox mi léegi, jël ay eau de javel ak ceeb ak ay moustiquaire ak ñaaw na ko jox ay nit, ne na kuy sarax ay nit ñoo xam ne dañoo ndottooral, waxuma laa ndóol. Mbokk yi, fan yi ñu jëm, ñooñu nga xam ne ñoom la ñu fal bees ci Haut Conseil ak CCSE ak député yi, dañ leen jëndal oto du yàgg yu bees tàq, li ci gën a tuuti njëg 25 millions lay jar, gën gaa tuuti 25, 30 millions. Ku ci ne da ngay am chauffeur bu lay dawalal, ñu koy fay solde 80 ci HCCT rek laa wax. Député yi moom romb nañu téeméer ak nangam. Di leen jox carburant, ñi ca gën a tuuti le danañu àgg 1000 litres. Nga xam ni 100 000 litres de carburant mooy li gën a tuuti ci Assemblée nationale. 100 000 litres de carburant mooy lan ci àddina?
Kenn xamul lii lu mu doon. Boole ko jox leen salaire yoo xam ne di leen neexal, boole ci woote léeg-léeg nga woo leen pale, jox leen i enveloppe, jox leen passeport diplomatique, jox ko seeni jabar, waaye di leen masalas lëf boole ca. Moo indi woon coow li ngeen fi doon dégg fan yële ci passeport diplomatique yi. Ñuy def ay mariage fictif, déggoon ngeen ñu coow ko feek rajo yeeg télévision yi. Di def ay parenté fictive, maa bokk ak moom moo tax ma mën ko defal lii, déggoon ngeen ko fi. Est-ce que ñi ñoom askan wi ñor nañ leen? Réew mii ñuy yewwoo, mbokk yi, tànk dama ne woon ñaar, ginnaaw ba ma corrigé ko ci vidéo bee ma def ci YouTube, ma ne woon ñaar ñoo fi yëgul jafe-jafe. Waaye ñeent laa mujje, ndax xam naa ne politicien ak sëriñ akub cogg akub trian, ñeent ñi amuñu problème ci réew mi: politicien, sëriñ, cogg ak trian. Waaye ku dul ñii yaa ngi dund loo xam ne xamoo lu mu doon. Bu la Yàlla joxoon askoom sax te nga laa biir, da ngay mujj ndóol, ndax ñi aju ci sa la nga amakus néew. Da ngay mujj ndóol. Boo amoon as tuut, Yàlla boo am nag salaire bu àggul 500 000, yow faqiir ngay nekk. Ndax boo ci bëggee dund, jox ci sa ndey, jox ci sa baay, dimbali ci yenn néew ji doole yi, denc moom waxuloo ko. Soo bëggee am oto, da ngay obligé dem ci banque ba. Boo bëggee am kër, da ngay obligé dem ci banque ba, ñu la koy dagg sur des années. Est-ce que lii dund ko neex la? Pendant ce temps ñoom ñu ngi ci seen balaxal madda. Ay pompe, ay eau de javel, ay gel, ceeb, diwlin nga koy séddale ay nit. Réew moo xam ne nii da ngay soppi nit ñi ay yalwaankat. Yalwaankat la nit ñi di sopparñi ko. Ku xëy suba rek yaa ngi yalwaan. Ñi amul nag ngor, ñi am nga xam seen ngoro leen di sóor, ñoom dañuy dee ci seenu ruq. Hôpital xel xalaatul di fa dem, ndax boo taxawee ci bunt bi 2000 francs ngay dagg ticket. Soo àggee ci médecin bu la consulter, da lay yebal nga defi analyse wala rajo. Soo indee analyse yi, bu ko liiree, da lay bindal ordonnance. Yàlla buñ lay def loo scanner nag, 40 000 francs la. Bu dee analyse yu bari la moom, bul xam fa ngay yem. Ki bàyyiwul dépense këram, est-ce que dana xëy suba moom di lijjanti nag lu ko yóbbu hôpital? Moo tax léegi bari ci hôpital yi, saa yoo xëyee suba dégg wu yaay yooyu. Condition yi ñu koy dund, yéen yëgalu ko seen yaram. Tey ñu yendu fële fii Louga gi, ña nga ci benn école bu ñuy wax école Mbante, defe naa, di fal seeni au conseil. Lu bukki yi gis ay nar yàpp seen yoon ci ñun. Buñ leen falee ñuy balaxal madda, ay au conseil yoo xam ne amaluñu njëriñ Sénégal, amaluñu njëriñ Sénégal. Muy conseil économique et social, conseil comme lu mu doon HCCT ak CSE, benn njëriñ, ak député zéro. Xëy na ñi ñëw tane, xëy na et quelques-uns peut-être. Ñi tooke lañ cim réew, tooke.
Tooke ji nekk ci suñu biir xol yi di ñu posone, ñoom la. Te yaakaar naa ne lii nag, bokk yi, warul bokk ci li histoire di fàtte, warul bokk ci li war far ci xelu doomu aadama yi. Ceeb bi daan jar 9000 francs, ñu ngi 17 500. Diwlin ma nga 30 000 ci qualité diwlin bi gën a woyof, bidon de 20 litres. Soble ba mu fi yéegee 2500, bi muy wàcc bay wàcc, fi mu ne nii mi ngi 700, ci lu daan jar 60 francs le kilo. Fii ci Potou gii may wax, mi ngi nii, soriwul waa Louga may dégg. Wax naa ko keroog ne leen man ku ànd ci yokku jaaykatu soble yi laa. Ku ma comprendre yaa xam, man je me comprends. Ndax tey ji rek am na ku ma yónnee benn vidéo la wey bu sori bu yàgg, koo xam ni saaku sobleem yaa nga ca ginnaaw. Ñaata nit ñoo fiy bay mango ñor mu yàqu ci say loxo, te état waroon taxaw wutal la boo ko mën a denc ba mu gën a yàgg, ba nga mën caa gën a jëriñu. Fruits yi dañuy yàqu, ñebbe ji amoo foo ko denc, soble na nga ci gën a bonati. Jën fan yi kenn ñemewu la wax waxu jën, géej gi faf yokk moom, waaw, ndax comme ci jën lañ koy defar, keccax moom tegoo ko sax bët, parce que dañoo jaay ndox mi, ndox mi ñuy nappee. Loolu mooy li leen waroon a gën a yéem. Nee nañu Sénégalais yi dootu leen ci nappati jën yu baax, parce que ay bateau yu am doole yu am kàttan ñooy ñëw ne lëbuj benn machine ci biir ndox mi, mu ne dan yéex li ne ci ndox mi, yin jën yu ndaw ya mu génnee sànni dañuy dee, ñu daal di yóbbu France wala Amérique wala fu leen neex. Lii mooy lii ñu xañ ay jën ñun fii. Ku fi lekk coof sa poos bi daa diis gan na. Sama catégorie gi moom wa yaboy bi ngay xale lekk, te soo bëggee lu la noppal da ngay wuti keccax, ndax yaboy baaxul ci wér gu yaram. Yaboy safal cin rek lay jëriñ. Mbokk yi, lii la ñuy dund.